Noo ngi sant bu baax waa Tawa gépp, ndax seenu baax ak seenu matale, ndax lii lépp bu amee ci ñoom la, ndax lii fekkoon na mag ñi di ko dox, waaye Baye Ndiogou Fall mi tette nu ci ba Yàlla dogal ni nu ko bëggee nu amee ko noonu. Ndax jamono moo neexut, waa Tawa lu ci waay def rek noonu la ko dimbalee, lu waay def ci Tawa rek noonu la ko dimbalee. Kon bu Yàlla dogalee nuy dox ba bis mel nii, bisu Tawa mel neen nu fee taxaw nan ma ne ngeen raw nu fopp di ko taxaw ci bis bii, te ñaari bis yëpp ngeen boole ko moom. Noonu sant nañ leen baax, di leen gërëm. Baye Modou Bousso, sant nañ baax, ndax nu santal bokk tawaay, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ña ñëw ak ña bëggoon a ñëw te Yàlla dogal ko, ñëpp ñu ngi leen di sant. Di ñaan baax loolu ñu fa sukk mu yegg, muy jumaa jooju nga ñu fay def te Yàlla dogal mu sori lool. Jumaa jooju, bokki taalib yéen ñëpp ñu ngi leen ci soññ, mboolem penc Tawa yëpp ñu ngi leen di soññ ci jumaa jooju, ndax ñun ñëpp kon noo ko bokk te Yàlla dogal na muy dox ba si kenn ku ne war nga ci njàmbaar, waaye kenn ku nekk njàmbaar boo ci defoon na nga ko dolli ba mu àgg bu baax a baax, na ko ñëpp bàyyi xel. Baye Ndiogou, noo ngi lay sant bu baax, di sant mbokki Daaru Marnaan ñi nga xam ne ñoo dëkk Tawa te nekk Daaru Marnaan, bàyyiwuñ kenn. Loolu nag sant gi lépp ñoo ngi koy jël di ko joyal ci suñu sëriñ su baax si. Buñ nee sëñ Muntaxa Mbàkke, ñëpp ngi ci biir, waaye buñ dikkee Daaru Xudoos, buñ nee sëñ Amadou Mokhtar, ñëpp ngi ci biir. Buñ nee kër sëñ Mbàkke Soxna Lo, buñ nee sëñ Moussa Mbàkke Mamed, ñëpp ngi ci biir. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Ndiaye Guèye mi nga xam ni moo ànd ak Cheikh si taxaw fii suba ba léegi ñu nekk fi def ci jëf ju rëy, teraanga ju rëy, boo ko mën bis bi. Ñaan bu baax itamit, di sant bu baax it ñi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan ji, ndax jàng nañ fi 30 kaamil, 30 kaamil ak lu topp ak i xasaay yëpp bind nañ ko. Bu dul woon ak gitaay bu gàtt bi, kenn ku ne dañuy wax la mu jàng, waaye jaru ko. Li wér te wóor mooy ni ñu ko bëgg woon rek amee nañ ko noonu ci doole Serigne Touba. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dani nag li ma bëgg wax lépp xaju fi, waaye li ko wér te wóor daal mooy sant naa ñëpp ci turu Moussa Mbacke, Moussa Fall Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Maguette, te da ko ñaanal mu yàgg ci jitaay bi lool nag lool, ndax it wax dëgg Yàlla jigéen woon te yàqalunu dara tamit ngi defar kooku waris na ko ñaanal. Loolu ñaan ci mbooloo mépp mu ñaanal nu ko, ndax ñun ñii ka ndaw dong la lu muy yónni ci mbooloo mi dem ak aar bu ngeen ma gisee rek xam ne Moussa mi moom ma yónni, bu ñëwee ak bu ñëwul ak bu ngeen ko déggee bu ngeen ko déggul moom ma yónni. Lu ma ci man rek ma di ko def ngir Yàlla ak sëñ Maguette ak jëmmam ji. Kon noonu ko sax di ñaan mbooloo mi mu ñaanal nu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم. أعوذ بك من الشيطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Tawa. Sëriñ Cheikh, mbokki Tawa yépp ñu ngi lay nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi jéggalu nag ci nga xamante ni duñ dëkk tardement bi ñu am, waaye di ci noonu ci mbirum oto yi, ndax njóogu bi oto bi mu waxan daf ko waxal, mu ne ko dinaa ñëw. Bi mu ko téléphone suuf, mu ne ko jóge naa ngaay, maa ngi ñëw. Ñu toog di ko xaar ba 9 heures passé, woo Njóogu ba Njóogu ko mujj woowaat, mu ne ko mun.
Ñu leen nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar ci turu Serigne Seyd Fall bi nga xam ne moo jiite mbooloo mi te ma topp ci moom. Maa ngi waxee ci kàddoom di nuyu mboolem ku fi teew rek, di am mbégte bu baax di teew ci bi ngeen teew si ci bis bi bokkoo ñun, muy bisu sëñ Maguette Fall bii. Kon sant nañ mbooloo mépp, di leen dalal jàmm, di kontaan bu baax di teew ngeen teew ci bis bi ànd koo ñun. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu yemale foofu kàddu gi rek, ñu woyal programme bi.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa kulli man ittabaahu ila yawmi din. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqin lisaani waxlulan minhu l-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad.
Wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sabbit lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem jataay bi ñëpp, ni ko sëñ Cheikh waxee, tàmbalee ci njabootu ki nga xam ne ñoo woote bis bi, muy Sëriñ Maguette Fall, njabootam gépp, ci turu seen jëwriñ di seen kilifa muy sëñ Moustapha Ndiaye, waaye itam ak ci turu jëwriñam sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne mooy loxo ndeyjooram ci kër gi. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ci lii ñu xam ne moo ñu tax a daje tey, muy kii ñuy ñaanal ak njabootam, ñaan yi, alquran, xasiida yi, turu Yàlla yi, lépp yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te jotal leen ci yoon te ñàkk koo woote itam. Di ci teg nag suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog nii ci suñu kanam, tàmbalee ci ki nga xam ne moo fi toogal bay sëñ Mbacke Gueye Ngathie, muy sëñ Ndiaye Gueye, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare ak mbooleem seex si mu àndal yépp. Di nuyu itam ak ziyaare suñu jëwriñ ci section bi mooy Baye sëñ Dia Muxtaar ak ñëpp ñi nga xam ne nii ñoom la àndal liggéey bi, ñu ay jëwriñ te toog nii ci wetam. Di nuyu itam dëkkandoo yi ak xarit yi, wëllëre yi ñëpp. Di wax ne sëriñ Cheikh, ni nga ko waxee rek, dunduk Cheikh Mamadou Moustapha xajut ci ab bis, xajut ci génn guddi. Kon buñ ci day wax, dañ cee laal li nga xam ne moo jot a teew rek suñu xel wala suñu gëstu, waaye Cheikh Moustapha kenn xamul. Ñi ngi tàmbalee nag, ñetti tomb rek lay doon ci tënk. Bu njëkk bi mooy aw askanam. Li tax ni mu mel mënu koo ñàkk a mel mooy fi mu bokk a tax, waaye itam bi mu fi bokkee ba noppi, yittey boppam tamit tax na koo am lu baree baree bare. Cheikh Mamadou Moustapha nag, askan wi mu bokk, moom ci boppam tànneef la wu ñu bàyyi ko ci ay tànneef. Su ñu waxee ñaari maam ñu ko seq, muy Kokki ak Ndaam. Bu dee Kokki, sëñ Moxtaar Ndumbe Diop, Moxtaar la tudd, Moxtaar mooy ku ñu tànn. Bu dee Ndaam, Tafsir Moxtaar Bintaloo, Moxtaar mooy ku ñu tànn. Ñaari Moxtaar yooyu ñoo seq Cheikh Mamadou Moustapha, mu judd doon Moxtaar mooy itam, ndax Moustapha mooy Moxtaar. Waaye loolu doy ñu tuddee ko al Muxtaar, muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom tànneef la bu bàyyi ko ci biir tànneef, ñu duppee ko tànneef. Tànneef bi nga xam ne nag ginnaaw yonent bi mooy gën, muy Cheikhul Khadim, mu meññ ko booleel ko ci. Kon moom yi mu boole bari na, macha Allah. Moo taxoon waykat ba naan borom si diit yu rëy la, Kokki ak Ndaam amoon nañu jaloore door a xam Ndaam. Kokki ak Ndaam di Sëriñ Tuubaa di ko gudd itam, ay borom yu baax lañu woon. Moo tax Cheikh Moussa Ka di wax naan ndombay ngëneel yowoon ca maam yooyu sëti Kokki ak Ndaam, boole nga ko ngëneeli daam rango xamu ci xarnu. Kon loolu la boole. Ci tënk rek, ki ñu ko tudde nag muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da koo niru ci lépp moom. Yonent bi moom itam tànneef la bu ñu tànn ci biiru tànneef, ndax bu ñu la waxee fi mu jaar day gudd, waaye ci tënk. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom bi ko bind te namm mu gën ci mbindeef yi, da koo tànn ba nag wutal ko, jaarale ko ci ay tànneef. Moom fi mu jaar moom yonent bi ba doon Muhammad, Abdullahi jur ko ak Aminatu, ñooñu ñëpp ay tànneef la. Soo demee ci xasida Mimiya, fekk Cheikhul Khadim di wax ne nadbun karimun min al axyaari wal kurama xurrin ci xaajiha xurrin fadluhum azuma. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànneef la boo xam ne ci ay maam yu tedd lañ ko tànne, ñoo xam ne seen ngëneel màgg na, seen dayo kawe na. Mu ne qad istufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilul axyaara wal ulama. Qad istufi mooy des ko tànn moom Muhammad ci ñan? Min xiyaarin, ci ay tànneef. Dañ koo tànn ci ay tànneef yoo xam ne li ñu xam ci histoire Tànneef yooyu mu jógee ne maam yi, kenn ci ñoom mus ta indi luy gàcceel seen askan, luy gàcceel askan Muhammad, kenn ci ñoom mus koo def ñu xam ko, ndax ay tànneef lañ, ay borom xam-xam lañ. Waaye moom ci boppam daan na wax ne anam nu zabihayni, man de may doomi ñaar ñi ñu waroon a ren dañ jot leen. Kenn ki mooy Ismaïl ibnu Ibrahim alayhi salaam. Ismaïl, Ibrahim da ko waroon a ren di ci ndigalul suñu borom, mu nangu ndigal li bu rafet, taxaw ci def ko ba noppi suñu borom jotal ko boppam ci am xar ci àjjana. Ibrahim am yoonu jëfe ndigal ba noppi ñàkkut doomam, ba noppi am payu Yàlla, am doomam, am tuyaaba joo xam ne nii ba fii ñu toog di wax, saa buñ ne tey la 10 fan ci Tabaski, ñëpp seen xel def ci Seydina Ismaïl alayhi salaam ngir bisam boobee. Mu nangu moom it ndigal la, nangu loo xam ne nangu lu rafet la, deewut ba noppi lam namoon ci tiyaaba lépp am na ko, mooy topp na ndigalul waajuram, waajuram topp na ndigalul suñu borom, ñu tegal ko ci def ko muy ab yonent. Ba noppi Ismaïl moomu moo meññ Seydina Muhammad, ci ay maamam la bokk. Kon kooku mooy kenn ki waroon a ren te ren duñu. Ki ci des mooy Abdullahi baayam bi ko jur. Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy waajuram daf na woon bu ma Yàlla mayee 10 doom danaa ci ren di kenn jaamoo ko Yàlla ngir sante ko. Yàlla dogal mu dox ba am 10 doom. Ñu mel ne dañ ko ne nag Abdoulaye mii moom da nga koy rendi, yaa ko digge woon. Waaye rendi gi diis ci moom gan metti. Mu waxtaan, ñu ne ko da ngay dem laaji borom xam-xam, lu mu la wax nga dégg. Mu dem ci seen benn kaahin laaj ko ko, jamono yi ay kaahin ñoo am ay buxaaba. Kooko ne ko boo bañee rendi sa doom, xam nga nooy def, da ngay jël 10 gileem nga teg ko wantale ko ak Ibrahima. Bant bi dalee ci gileem yi nga rey gileem yi sarax ko jot sa doom. Abdul Mutalib ñëw def noonu, mu wantale bant yi, bant bi daal ci Abdoulaye. Mu dellu wax ko, mu ne ko da ngay tegaat yeneen 10 gileem. Mu di ko def, di ko def ba muy 100 gileem, bant bi door dal ci gileem. Mu rey gileem yépp, mu jox ko nit ñi, sarax leen. Kon yonent bi bàyyam 100 gileem yooyu lañ ko jotee ak xaaf mi ñu jotee woon Seydina Ismaïl te rend ba muy ñaari rendi. Loola tax yonent bi wax naan man de maay doomi ñaari ñi ñu waroon a rendi te ñu jot leen. Kon kooku fi mu bàyyi ko for na lool. Beneen bi ci topp mooy Muhammad mat gi mat moo tax suñu borom tànn, moo tax Serigne Touba di wax wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra wal mislu qat lam yura walam yura fi siya. Mboolem mbindee fi Muhammad moo ci gën a mat ci mbind ak ci jikko. Bind bi ko Yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ko amul défaut, koo xam ne doo ko xool ba ne dogal ko nag nangam, waaye jikko ji moo gën a rafet taar bi. Mu boole ñaar yooyu, kooku lañ duppee Cheikh Mamadou Moustapha. Mu niru ko nag, ndax wolof yi dañuy wax nit dana niru ci turandoom juróom-ñaari jikko, waaye ndax Cheikh Mamadou Moustapha niruwul yonent bi lu ëpp juróom-ñaari jikko? Yaakaar naa li mu ko niru ëpp na ko. Serigne Touba ci boppam wax nañ ne moo waxal boppam ne Moustapha di yonent bi la xarfen bi xarf. Ñi ngi nett li nee nañ ci gànnaar, xam ngeen ne Cheikh Moussa bi Serigne Touba jógee ci géej gi, fu mu jëm rek da ko yóbbaale. Nekk nañ ci gànnaar, nee nañ guddi jot, boobu tout tànk la, ñu ne bi ñuy reer ñu taaj reer bi, boobu nag lekk melul ni léegi. Wax nañ mu ñëw ci mag ñi sukk, ñu ne ko demal ci gone, demal ci gone, mu daal di jóg. Wax nañ ne guddi googu Cheikh Moussa dafa fan. Wax nañ ne bi ñu xëyee Sëriñ Tuubaa daa woo am ku mu woo, mu ñëw, mu ne ko xanaa Mamadou Moussa daa réerut bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Rasulullahi daa ñëw fii ne ma damaa fande bi. Kon kooku yonent bi la, ni mu ko waxee xarfen bi xarfen. Waaye mu niru ko ci lépp nag, ci juddu gi muy tànn googu suñu borom tànn. Tànnee ko ci ay tànneef, Sëriñ Tuubaa bi gën ñëpp jur ko. Wax nañ ne sëriñ bi daanaka wax na yow Modou Bousso li fi ne da nga koo moom ñaari yoon. Bu njëkk bi mooy sa waajur woo Aminata Lo liggéeyal na la ko, bi ci des nag sa yittey bopp la ko may. Kon dañoo bëggoon waxtaane tey mu jëm ci yittey Cheikh Moustapha ngir ñun ñii di toll ci buntu àdduna ak ñii door a ñëw, Ñu xam ne nit lu mu am yitteem moo ko may. Cheikh Moustapha nag, jur gi ko Sëñ Tuubaa jur ak Soxna Aminta Lo ak tànneef yooyu ma wax léegi, doyloowu ko woon, daa jël yitte boppam dolli ci ba am li mu am lépp. Kon fii la bokk. Nu mu def ba doon Serigne Touba nag, Serigne Touba da koo waajal ci njàng, ni mu war a jàngee, li mu war a xam lépp mu xam ko, moo ko rakkam ju tedd ja, Cheikh Mamadou Fadal. Serigne Touba 1888 la judd, la gane àdduna ci Daaru Salaam, ci weeru Muharram, ci bisu fukkeel bi ñu koy wax Ashura. 1888 ak 1895 bi sëñ bu mag bi dem ci géej gi, ci juróom-ñaar wala juróom-ñetti at lay toll. Ak kaamilu alxuraanam ñu ngi ko yóotee sëñ Tuubaa ci géej gi, ku ñu wax Abdoulaye Ndour moo ko yóbbu. Kon ginnaawam la bind kaamil. Kon sëriñ bu mag bi mu leen di tàggu, dénk leen maam Thierno moo ko Cheikh Mamadou Fadal, boobu ñoom ñaar ku ci ne ci juróom-ñaari at ngay toll, ndax ñoo bokk at mu gën a àdduna. Kon ab kaamilam fekk na sëriñ bi ci géej gi, wax nañ ne sa kaamilam ci biir géej gi lañ, ci tukki bi lañ ko yóbbee. Waaye bi Cheikhul Khadim ñibbisee 1902, fekk Cheikh Modou Moussa di door a am 13 at wala ñeent, ndax 88 ak 1902 14 at képp lay door a am boobu. Waaye teewut sëriñ ba bi muy dem gànnaar da ko yóbbaale, di def ci moom li muy def ci moom, moo ko rakkam yu tedd yooyu. Te xam ngeen ne doomi Sëriñ Tuubaa bokkut ak kum jur, ndax wax nañ ne Cheikhul Khadim daana wax ne ku dul sama doom yi, benn bis rek laa am ci yow, li ma def ci yow ma def ko ci yow. Waaye njabootu boppam gi ku ci ne am na ci yow 12 weer. Kon ñooñu mënuñoo yem ak kenn ci tarbiya ak ci njàng, ba Cheikh Moussa làq lu mu war a làq ci xam-xam, yar bu mat sëkk. Waaye nag Serigne Touba dimbaliwaat leen ba mu leen wooyee woote bu siiw ba, moo ko rakkab ja ak Cheikh Massamba ak sëñ ma Roqee Bousso, xamal leen ne fii li fi ne ab juddu du ko maye, jébbaloo koy may. Ñu dégg lool leen leen wax, daal di jébbalu, joxe seen bopp. Cheikh Moussa def boppam taalibe boo xam ne nii lu fi taalibe yi def, def na ko, mbaa bu def sax lu ko raw. Moom nag li suñu borom bi wax ci alquran rek moo ko dal, mooy walladina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim. Nee na ñi gëm, ñi jiitu, ñi gëmoon doonoon ñu baax, biñ fi jógee te seenu njaboot topp seen ginnaaw, buñ mënta mel ci ñoom it, suñu borom moo leen di yéege bañ àgg ca maqaame way ji, mooy alxaqna bihim zurriyatihim. Kon kenn du ne Cheikh Moustapha dab na Sëñ Tuubaa, waaye nag sori na ci moom lool, ndax wax nañ ne ku tedd ki lettre yi mu daan bind di ko ron ci ngeeganaayu sëñ Mor Anta Sali, ngir ni mu deme woon ak buur yi ci jamono yooyee di leen àtteel, nga xam ne fu ñu dëkk dañ koy wutal dëkkam ci wet ga, du nangoo dëkk ak ñu benn dëkk, waaye day di dàll, waaye bu ñu amee lu ñu bëgg àtte mën nañuy woo. Loolu xawoon naa diis ci sëñ bi ba muy bind ay lettre di ko ron ci ngeeganaayam, saa bu sëñ Mor ñëwee fekk fa lettre mu di ko wax ni muy demee buur yi. Wax nañ ne sëñ Mor woo ko benn bis na ko: Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li nga wax lépp dégg naa ko, xam naa yow yaay kan, waaye man de am naa doom ju ma gën, am naa doom ju ma gën, waaye yow na nga fexe ba am doom ju la gën. Kon la ko wax nañ ne sëñ mag bi, bi mu toogee njaareem ba benn bis Cheikh Moussa romb ko, mu di ko xool ba yàgg, mu ne ko: cey bu la sëñ Mor gisoon, aka neexoon sëñ Mor gis la. Kon amut doom ju gën ku ko gën moom, waaye am na doom ju Mor Anta Sali jël gisoon dana ko doyloo, dana doy sëkk li mu ko doon dégg. Mais kon ni mu war a mel, mel na ko. Mu ànd ak sëriñ bi 1902 ba 1907 ci gànnaar, ci noonu ma ko waxee, ci yar bi, tarbiya bi, lépp. Ñu jógee fa dem Ceyeen Jolof, mu àndaat ak moom foofa ba niñ ñëwee njaareem 1912, lépp mi ngi ànd ak moom. Waaye nañ xool yitte Cheikh Moustapha 1912, 1913, 1914 la ko sëñ bu mag bi sant mu dem sañ ci dëkk bi ñuy wax Xusnul Maab, muy Tindoodi, fekk muy door a am 27 at képp. Nañ xool nag nit ku sañ ci dëkk ci 27 at ak léegi ci jamono jii nga xam ne waxuma la sañ ci dëkk, waaye samp kër sax ñi am 27 at da leen di të. Waaye mun nangu ko, te ñoom nañ daan sañcee dëkk jamono yooyu, dëkk yooyu ak léegi wuute na.
Dañ daan samp ba noppi door wax waa ku bar fooy naane. Mboolem dëkk yi ñu sanc, dañuy sanc ba noppi ne waaw moom ku mar fooy naane. Sanc dëkk yombut de. Gor ko àlli àll bi ak la nga fa fekk ci ay rab ak yuy fàdde nga dindi leen fa, samp fa ay mbaar wala fanaan ci ndeneer ay fan. Boo xëyee di wut fooy naanee, ñu naan la fi fi gën a jege ci teen da war naa 10 kilomètre war na ko mat. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp noonu lañ sanc ay dëkk. Kon lu metti la, waaye mu nangu ko nekk Tindoodi di jàng alxuraan ak a jàngale ak a bay, ànd ak dongo yi ñu ko boole loon ñuy bay di indi. Saa bu leen joxee seeni liggéey bañ xëy dem ci tool yi, mu sot ay xelimam xëy toog di bind ba jant bi so. Bu mbay mi àgg, bu koy ay kaamil la koy booleel. Mbay mi doo ngay bay, bu koy yëpp jébali Sëñ Tuubaa, ay kaamil la koy booleel, ñëw jébal ko Seexul Xadim ci Njaaréem. Loolu def na ko ay at. 1914 la tàmbali ba 1927 sëñ bu mag bi door a wàcc liggéey. Kon Cheikh Moustapha yàgg naa liggéeyal Sëñ Tuubaa te doonul Sëriñ Tuubaa. Moo tax wax nañ ne bi fi ku tedd ki jógee, ñuy wax kan moo ko war a wuutu, wax nañ ne tubaab bi di wax naan man kon yoonu murit bu may waxati ku ma ci war a waxal, te booba xam ngeen ne jafe-jafe am na, ndax Sëriñ Tuubaa ñi mu fi bàyyi booba dalee na duy bañ fees dell, ñuy ay seex ak ay rakk ñoo xam ne ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, ñi ngi fi di dund, sëñ Massamba ngi fi, maam Thierno ngi fi, sëñ Amadou Mbacké ngi fi, maam Cheikh Anta ngi fi. Waaye bàyyi fi ay seex yoo xam ne buñ ci tuddee ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, kooku nu nit di def ba yilif ko, loolu rek war naa doy ñu xam ne loolu mbir mu mag la. Te boobu Cheikh Moustapha 40 at rek la am, te ñi ñëpp ay mag lañ. Waaye mat gi mat, kamaal gi ñu koy tuddee du hasard, kamaal gi du hasard, dafa mat. Mat gi newoon ci sa yonent bi moom la yor. Te waykat bi dafay wax ne wa'lam bi anna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. Nee na na nga xam ne bari tur, bari tur day wane ne kii ñuy tudd kat ku màgg la. Kon bu ñu nee Moustapha, ne Kamal, ne Amdi, ñenn ñi naan Moodu, yooyu tur yu bari yooyu day wane ne kii nit ku màgg la. Kon kamaalam googu du hasard. Waaye nag yar bi ak tenk gi ak tekk gi ak xel mu rafet mi tax na yoon wépp wëlbati ko ne dellu si ci loxoom, te xaddamut kenn, jàmbatut kenn, wonkut. Wax nañ ne tubaab bi bi muy wax kan la war a waxal ci yoonu murit, te ku ne di wax, wax nañ ne Cheikh Moustapha dane Sëñ Tuubaa de ñaar dong la fi bàyyi, muy bay ak jàng. Bu dee mbay mi, nañ seet sàq yi ñu fi mës a indi yépp, boo wàññee juróom-ñeenti sàq ba ko fukkeel maa ko indi te moo ci dàq. Bu dee alxuraan la, nañ wàññi kaamil yi ñu fi mës a jébbal Sëñ Tuubaa, bu ñu nee juróom-ñeenti kaamil ba ko fukkeel maa ko fi indi te moo ma jur. Kon kenn dax koo liggéeyal Sëñ Tuubaa ba noppi te moo ko jur, booleel ko ci te dénkoon ko yoon wi. Kon ko xanaa kooku kenn warut a jox kenn. Wax na ne ba mu waxee loolu, tubaab bi dana ko ku la fi di nga def wala muy jéem a wax lenn ñu sàkkal ko pexe, yow yaa wutu Sëñ Tuubaa. Waaye nag fekk na am ñu ko xam ci mag ñi ba teel koo jox seen bopp. Kon nii la Sëriñ Modou Moustapha doon ne Sëriñ Touba ci saayir laay wax de, ci bàttin nag moom diggam ak moom la, loolu ñun ay gone lañ, suñ kii àggu fa. Waaye daal biñ demee ab diir xam nañ ne Cheikh Moustapha mii moo war a wuutu Serigne Touba bu wér, te def na ko noonee nga xam ne noonu lañ ko wax. Moo tax waykat bi ne hal fil wara man shakk annal Moustapha warisal xadima wilayatan, doom moo di bàyyi. Ndax am na ci mbindeef yi kuy sikki sàkka naan Moustapha mii ndax doon na Sëriñ Tuubaa wala doon na ko, ndax am na loolu ku ko war a sàkka sikki sàkka? Mu teg ci ne wal Moustapha warisal xadima bi fadlihi wa juudihi wa bi juudihi wa sujaa'ihi, doom moo di bàyyi. Moustapha daal warisal xadima bi fadlihi, doon na Sëriñ Tuubaa ci ngëneel gam gën ñëpp, wa juudihi ak tabam ga, wa sujaa'ihi ak njàmbaaram ga. Wal Moustapha warisal xadima bi sirrihi wa bi ilmihi wa bi xilmihi, doom moo di bàyyi. Cheikh Moustapha doon na Serigne Touba ci mbóot mi Serigne Touba yoroon ci loxoom la ko teg ba muy dem, waaye xam-xam ba ak lewet ga lépp doonaale la ko, waaye ak leneen ak leneen ak leneen doon na ko ci Seexul Xadim moom Serigne Touba. Moo tax woykat bi naan daa jara woy Na ngeen jóg woy ko ngir li mu def lu toll ne mboolem ñi daan jëf, gaa yi xam nañu la. Antal xalifatu, yow yaa wuutu Bàmba bu wér, yaa bay sa toolu baay ba booyul, góor ñi xam nañu la. Lislaam ji yaa tax mu yaa xaadir rek tiijaan ne waaw waaw, mbooloo mi sant nañu la. Cheikh Mamadul Moustapha ibnu Xaadimul Moustapha, Cheikh Mamadul Moustapha ibnu Xaadimul Moustapha, yow sa jaloore ci réew mi ñëpp ñëpp ci la, waaye jaloore Cheikh Moustapha ñëpp ci lañ. Waaye bi mu wutoo Serigne Touba nag, te Serigne Touba dénk ko lu jafee saytu, mooy yoon wi, njaboot gi, jumaa ji ak yeneen ak yeneen. Bu ñemoon ci njaboot gi dong doy na dénkaan, ndax bi fi Sëñ Touba di jógee, moom Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Bassir, Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Mamadou Lamine, ñii dong ñoo ci weesu yar, waaye ñi ci des ñëpp ci yar dong lañ toll, ci jàngal ak yar dong ci lañ toll. Mu fab leen yóbbu leen tindoo diggee, yor leen fa, boole leen ak taawam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Lu mat a def ci ñoom def na ko ci ñoom ba nga xam ne ñi Sëriñ Tuubaa yaral boppam, muy ñooñu ma tudd, ak ñi Cheikh Moussa yar, mënoo leen a xàmmee. Kon kooku ni mu war a taxawee ci njaboot gi taxaw na ko bu wér. Ñi ciy góor mu yor leen ba ñu samp kër, amul ñoo xam ne ñemul ci sampal leen kër, waaye ab dëkk sax da leen koo sampal.
Ah Cheikh Bass, fi nga tàmbalee fi nga bàyyee kenn xamul loo ci teg. Yow li ma toon a wax lépp wax nga ko. Gaa ñi dañoo xëy rek. Cheikh Moussa nag deesu ci doyal, sëñ Modou Moussa kenn du ci doyal. Am na lu sëñ Bass naqarlu lool ci biir waxam, muy lan moo tax nit ñi duñ ko waxtaanee di wax leneen. Loolu yomb naa xam. Xam sëñ Modou Moustapha, sama benn xarit bu baax bokk ci kër gi nee na ma xam sëñ Modou Moustapha garaat la, jëmmi xam Cheikh Moustapha garaat la ci murit, du ñëpp ko war a xam. Waliyu ñaar lañ, kuy dund ci xumul ak kuy dund ci zuhur. Waliyu dund ci zuhur mooy waliyu yi nga xam ne danaan fàng ci bitti ne maa ngi nii, ñëpp gis ko, kooku ci zuhur lay dox. Am yeneen waliyu yoo xam ne ci xumul lay dox, mooy day am lu muuroo ba kenn du ko xam. Cheikh Moussa ci la doon dund, moo tax nit ñi xamuñ mooy kan. Fii ak saa taxawul ñu jël siraat gàcc ko ci jege ñu jahannama, murid duñu xam kan mooy sëñ Modou Moussa. Du ko ñuy xamee fii ci àdduna, daa muuru, moo ko bëggee noonu nag. Sëñ Bass, li nga tënk doy na, dag ne ci tënk Cheikh Moussa Darou Salaam la gane àdduna, ci néeg soxna Aminata Lo, ci barab bii borom gaawaan tëdd tey, fi la Cheikh Moussa gane àdduna. Nee nga Cheikh Moussa mi ngi tàmbulee njàngum alxuraanam ci Daaru Naar. Daaru Naar nag mooy ko sëñ Souhaïbou, sëñ Touba ko dalal mook Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Omar Mbacke Gelongal. Njàngum alxuraanam gannaaw bi ko ba waajuram wa dalalee, mi ngi ko bàttalee waajuram wa ñuy wax maam Thierno Birahim. Ginnaaw bi sëñ Touba demee ci géej gi, maam Thierno moo taxawu sëñ Modou ak Cheikh Mamadou Fadal, jox leen sëñ Abdourahman Lo ba ñu mokkal alxuraan. Nee nga léegi Cheikh Moussa kaamilam bu njëkk mi ngi fekk waajuram bu baaxoo ci biir tukki bi, sëñ Ablaye Ndour lañ ko jox, wax na dëgg. Njàngum xam-xamam ñaara ko séq moom Cheikh Moussa, sëñ Moorum Soxna Jaara ak maam Thierno Birahim, ci la doon baagante. Bu xëyee ci sëñ Moor ca Mbàkke, gont ci maam Thierno. Noonu la def ba ñoom ñaar lañ xamoon mu ngacc ko ba mu jeex takk. Bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, maam Thierno jébbal ko ndénkaanam loolu muy Cheikh Moussa ak Cheikh Mouhamadoul Fadal. 1902, 1903 Bi sëñ mag bi laxasee jëm gànnaar, yóbbaale sëñ Modou ak sëñ Fallu. Bañ demee fañ yemoon ci maam Thierno ak sëñ Mor Jaara, fële leen tàmbalee waatal jëm kaw. Bu amul jotug jàngal leen, boole leen ak ay naaru gànnaar yu leen di jàngal fànni xam-xam yi nga xam ne amul woon Sénégal. Ay naari gànnaar ñoom la leen sëriñ bi booleel ca Mauritanie, ñu leen koy jàngal. Foofe lañ jànge ba sëñ Fallu ne waaye maa ngi Modou Moustapha sama mag ju baax ji, waaye ñoo raw ñëpp, waay dañoo jàngal bañ ne xar, ñu yar ñu bañ a nër, ñu yeenu bañ ne jar. Foofee ca Mauritanie fi ñu li ñu tuddee at tarbiya ruuxiya, mooy murito. Sëñ Modou Moussa ma ngi ko defee Mauritanie 1907. Bi sëriñ bi ñibbisee Ceyeen, ca Ceyeen fa la sëñ Modou Moussa eggale ak tërbiyaam, di sol aw laaya, sëqal bopp bi. Am bis sëñ mag bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko Mouhamadou, sama bàyyi nee na Mouhamadou la ko daa wax, Mouhamadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa bopp bii nga sëqal ak sa laaya yi nga sol, loo ci jublu? Mu ne ko niru ab taalibe rek, bëgg a niru ab taalibe rek. Mu ne ko waaye yow nag ak nite lañ la fàggul, ak nite. Ci la sëñ Modou wate kawar gi nag ba mu set nag, di sangu, di sol yére yu silwise yi ñu ko xamee ba léegi. Waaye fekk na booba balaxal madaa, fa góor yàlla yi jëmoon àgg na fa. Sëriñ bi xam gu mu xam loolu moo tax mu jël ko nag ci diggante boobu taf ko ci boppam, ngir yi yu baree bari, ay critères yu bari moo tax sëñ Modou jege woon sëñ Touba. Bu njëkk bi mooy daa civilisé, fa civilisé, neex a yónni lool, fu ne mën nga ko faa yónni. Bi ci des mooy xel mi moo ñor, dafay yew. Mag ñi jaxasoo woon ak moom nee nañ sëñ Modou Moustapha xelum yonent la yor, xelum yonent. Moo tax pexe yi tax sëñ Touba jógee ca yéen ñëw njaareem sax, am na ci loo xam ne Cheikh Moustapha moo ko def. Bi sëñ bi jógee ci yéen ñëw njaareem, daa xëcc sëñ Modou Moussa teg ko ci wetam. Sëñ bi dëkkee nii, mu dëkkee nee ci wet ga, it ñëpp xam nañ kër ga. Sëñ Modou diggante boobu dafa jege sëñ Touba de près, nangootul kenn ku wéet ak moom wala ngay wax ak moom benn baat bu mu yëgut. Xëy na fii dadul ab jataayam, waaye kon danaa fi nettali ay histoire yu doy waar yu ay nit doon fexe ci sëñ Touba ci njaareem, yoo xam ne Cheikh Moustapha tee moo am. Tubaab yeeg nit ñi ñuul ñi ñëpp la yemale, nangootul ku wéet ak sëriñ bi di wax ak moom kàddu yu mu yëgut. Jege ko lool, sëriñ bi di ko yónni fu ne. Sëñ Bass wax na léegi ne bi muy am 24 at ci la ko sëñ Touba sancloo dëkkam bi ñuy wax Husnul Maab, muy Tindoodi. Waaye mboolem mission yi sëñ Touba daan dox ci digganteem ak tubaab yi, digganteem ak kilifa yi diine yi ñëpp, sëñ Modou Moussa la daan yebal. Muy ku mat sëkk lim doon, jege waajuram woo lool. Bas daa wax léegi lu am solo, mu ne sëñ Modou bi mu sañcee Tindoodi, Bas daf ne sëñ Modou bi mu sañcee Tindoodi, bu dong yi xëyee dem ca tool ya, mu xëy nekk ci kaamil bi, ndax xam ne ne bëggug sëñ Touba kaamil yi ci jiitu. Donga yi bay muy bind, donga yi nawetoo bay, sëriñ bi nawetoo bind. Bu nawet bi wàccee, sëñ Modou day wut ak gaal, ak gaal lay wut, xaaj gaal gi ci digg bi, jaay gerte gi ak dugub ji, jël xaalis bi def ko ci kër gii. Kaamil yi mu bind ci nawet bi mu def leen ci kër gii, ub gaal gi, yan ko ndaw mu topp ci gannaaw, mu wuti njaareem. Boo àggee day jël gaal gi takk ci kanam ku baax ki, jël loxoom bu tedd ba moom sëñ Modou Moussa teg ci xaalis bi, ne ko liggéey fere yaa ngi nii.
Jël loxoom tegaat ko ci kaamil bi, ne ko sama liggéey ngi nii. Bindal na sëñ Touba 42 kaamil. Baye Cheikh Fall téere moo nu ko nettali. 42 kaamil bind na ko ci loxoom. Bokkut ak néeg yi mu ko takkal nag. Néeg bu ne, xeetu néeg bu ne takkal na ko sëñ Touba. Moo tax sëñ Modou danaan wax naan man jur gi ma sëñ Touba jur gimiñ la ci man. Sëñ Modou danaan wax naan jur gi ma sëñ Touba jur gimiñ la ci man, ndax lu ma am ñu ne ah waaw waaw, taawu sëñ Touba de war na ko mën a am. Waaye nee na bala ñu woon a xam maay kan, damay juddoo ca màng ga, damay juddoo ca màng ga doonu pël, jox si ci biir géew bi ni fi ñëpp ñëwee rek. Bala ñu woon a xam maay kan noonu lay demee. Damay juddoo ca màng ga, jox ci yoonu murit ni fi ñëpp jooxe, ci la ñu xam man mii maay kan. Daana wax naan ñii ñu ne maak ñoom ñoo bokk sëñ Tuubaa, bokku maak ñoom dara. Mag ñi ne dënn, mu ne li ma wax dañ leen a jaaxal, ñu ne ko waaw. Mu ne ko man genn salguuf su ma ko sañ, su ma ko sampoon ci suuf, ñu sant Mbàkke ñëpp jàpp ci, kenn mënu koo sempi. Genn salguuf. Sëñ Mbàkke Awa Njaay daan nañu nett lu yéeme. Nee na sëñ Daaru Asan Njaay daa toog këram, sëñ Mbay Falloo moo ko nett li moom, sëñ Mbàkke Awa Njaay moo nu nett li ne sëñ Mbay Falloo nee na ko sëñ Mourou Moustapha ñëw na di siyaare sëñ Daaru Asan Njaay. Bi ndaw ñëwee na sëñ Daaru, sëñ moo dee ngi ci bunt bi, mu gaare otoom. Sëñ Daaru bi muy génn ci néegam di ñëw di gàttandu ci sëñ bi, da doon raam. Waaye nee na sëñ Bay nee na man dama caa topp di dox, ndax nee na man boobu wax dëgg àgguma foofu. Ñëw gàttandu sëñ bi, sëñ bi jiitu mu topp ci di raam, moom sëñ Daaru Asan di raam ba gàtte biir, waxtaan ak moom la muy wax ak moom. Sëñ Modou di ñibbi si waat di génn, mu di ko gunge di raam ba agsi ci bunt bi. Te sëñ Bay nee lépp man maa ngi dox di topp ci ñoom. Bi mu dëppee nag mu ne ma Babacar, mu ne ko Mbàkke, fekk man bëgg naa xam raam gi nag dëgg-dëgg lu ko waral. Mu ne Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jëmm ji fi bàyyi ko léegi, gis naa ci moom lu ma gisul ci kenn ku sant Mbàkke. Te sëñ Bay nee na la ma gën a yéem bi mu koy wax, sëñ Tuubaa ngi fi. Tundoo di googee nag ak kaamil yam fa doon bay di ko boole liggéeyu dongo yi di indi njaareem, da koy def, di ko def, di ko def ba yàgg. Benn bis mu jóge tundoo di ñëw njaareem, am ñaari fan ci kër gi, dongo yi bari yëguñ ne mi ngi fi. Sëñ ma Paata Mbay mooy dox ba fekk ko ci néeg bi, na groupe sukk nuyu ko, ne ko Mbàkke kañ nga fi ñëw? Mu ne ko am naa fi ñaari fan. Mu ne ko lu tax yëguñu ko nag? Mu ne ko ñàkk siiw rek. Li ma wax léegi ne daa am ci awliya yi ñoo xam ne ci xumul la ñuy dund. Waaye ma Paate mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ashuhratu fitnatun wal xumuulu ni'matun. Siiw fitna la, ñàkk siiw nag xéwal la. Waaye ma Paate mu ne ko Mbàkke, mu ne man de am na lu ma jaaxal lool. Sëñ ma Paate moo jur way juru sëñ Moussa Mbay mii di wattu barabu Cheikh Moussa bi. Ma Paate mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am na lu ma jaaxal lool. Mu ne ko Mbàkke yow loolu la war a jaaxal? Mu ne ko jamono jii ma toll nii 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 dees maa waratuta yilif ci kaw suuf, te fii ak may dund rek kii ci kër gi di ma yilif. Ñaar yooyu nu mën a jaxasoo moo ma ànd moo ma jaaxal. Ndekete booba li ñuy wax passation de service moo am diggam ak sëñ Touba. Li sëñ Touba yoroon lépp jox na ko ay at di dund. Moo tax mu ne ndomb ak tànk gi ñu ko takkal, ku ko takk kenn dootu la yilif ci kaw suuf. Te nee na man fii ak maa ngi dund kii ci kër gi di ma yilif. Ñaar yooyu nu mën a ànd jaaxal na ma. Keroog sax nee na ma Paate nag ma fekk tindoo di ma may la pepp. Ginnaaw gi nag la dellusiwaat moom sëñ Modou tindoo di Fekk sëriñ bi ci biir néeg, mu ne asalaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, kooku Muhammadu? Mu ne ko waaw, man la de. Mu ne ko jox ma satala gi ci bunt bi, satala gi. Sëñ Modou laal satala gi, yëg ne moo dës bunt bi, te bu ko yëkkatee bunt bi day dellu. Sëñ Modou ne tegg satala ga foofu, dem wut lu diis, jeg bunt bi ba mu dëgër, mu doog a yëkkat satala gi indi sëriñ bi. Sëñ bi ne ko Muhammadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii na nga def ba bi nga ko yëkkatee bunt ubéer bi dellu si wut? Mu ne ko damaa wut lu ma fa wutal. Mu ne ko akasa Muhammadu, lëf bala nga koo jëleeti fi barab, ndigal ba am lu ko mën a wut doo ko fa jëlee. Ndekete booba test la, test boo xam ne sëñ bi da ko ko doon def loo defal pour xool ba xam ndax bu fi jógee mën na ko wuutu wala déet. Ca la sëriñ bi nag tàmbalee waaj ngir xam ne li mu bëggoon leer na, su fi jógee sëñ Modou dana ko mën a wuutu. Jëlee naa ci làmmiñu sëñ Ahmadu Tundoodi, mu ne maa toog, sëñ Ahmadu Tundoodi maa toog, mu ne Cheikh Moustapha lim doon bu ci manqué woon dara sëñ Tuubaa du ko jiital. Am na ku ne itam genn gaal gu mag mas naa nekk ci kees gi, sëñ bi ne fii, gaal ga ne fee. Kilifa gu dugg si mu ne yut ma gaal gee, nga yëkkati yëkkati, mënoo ko yëkkati, nga tegaat ci suuf. Ñu di ko def, di ko def ba Cheikh Moussa jaar fa, mu ne ko jox ma gaal gi, mu yëkkati ko benn loxoom ñëw jox ko sëñ bi. Ndekete loolu tam ab test la bu ñu doon def, nga xam ne sëñ bi càmbar na ko wet gu ne ba wóolu ko, ba mu wóor na su fi jógee dara du yàqu, ba mu wóor ko ne lim doon lim def ci moom mat na ko sëkk. Mu doog a dem bàyyi ko ak mbooloo mi. Lim ko dénk nag mooy lépp. Laata mu fi jógee dénk na ko lépp, dénk na ko jëmmi boppam ji, dénk ko njaboot ak boppam gi, dénk ko taalibe yi, dénk ko jumaa ji, dénk ko màggalu Daaru Xuddoos. Loolu sëñ Mor Ndiaye ca Daaru Ndiaye, maa jóge fii jël oto dem ziyaare ji ko. Booba mbooloo mi ma àndal jàpp naa ne ci Zahir xamul ne ku bokk Daaru Xuddoos a ngi ci. Mu ne màggalu Daaru Xuddoos gii sëñ Touba moo ko digaloon Cheikh Moustapha. Ndénkaan yooyu benn booyu ci. Sëñ Bass wax na ko léegi, fexe na ba jël jëmmam ji ci yawwoom indi ko Touba te dara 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 demuwut. Njabootu sëñ Touba gi ñi ci tolloon ci yar, ni ko sëñ Bass waxee, da leen a tasaare yóbbu leen ci daara yi. Am na ci doomi sëñ Touba yi koo xam ne sëñ daara ba mu ko jox daf ne ko dafa xawoon a naqari xel ci zahir. Sëñ daara ba ko sëñ Touba jox daf ne ko ak mokkalam mooy sa pajug aajo. Sëñ Modou Moustapha moo ne ko ak mokkalam, sëñ diw mii ak mokkalam mooy sa pajug aajo. Sëñ ba tas daara ja ne pajug aajo dong laa doon wut, tas daara ja desee doomi sëñ Touba jooju dong di ko jàngal ba mokkal alxuraan. Bàyyi ñu way bàyyi Mbay Njaay Bànji nee nañu Sëriñ Mourtala moom daara ja ko Cheikh Moustapha yóbbu woon, maa ngi moom ñoo bokkoon daara, nett nañu ci lu bari loo xam ne xëju ci jotaay bi. Doom yu jigéen yi ak góor ñi ñëpp Cheikh Moustapha leen taxaw ba ñëpp tari alxuraan, ñëpp jàng xam-xam, mu taxaw leen ni waajur di taxawoo doomam. Noonu la Cheikh Moustapha taxawoo njaboot Sëriñ Tuubaa gi ba kenn ku ne bu toogee ak doomi Sëñ Tuubaa ju Sëñ Tuubaa yar, ju Sëñ Tuubaa yaral boppam, mu ne leen a xabbe. Mu wëlbati ko waat jëm ci taalibe yi Sëñ Tuubaa yi. Bépp taalibe boo xam ne Sëñ Tuubaa tàmbali woon na la te yëggoo, sëñ Mourou Moussa moo la yeggale. Sëñ Bay Jaxate wax na ko ci ay wayam yu bari, man Moustapha ne ma cas jooju muy wax, waxaale na ko mbooleem koo xam ne bi fi Sëñ Tuubaa ni ñëw di jógee àggagoo woon, sëñ Modou Moussa moo la yeggale. Doomi Sëñ Tuubaa yi non seulement taxaw na leen bañ jàng ba noppi, waaye da leen a sancal ay dëkk. Sëñ Saliou mii, Sëriñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa da ko yóbbu ca dëkk ba ne leen xam ngeen kii? Ñu ne ko déedéet. Mu ne maa ngi moom ñoo yem ci Sëñ Tuubaa, bu kenn weesat di ma fekk si fii. Sëñ Basiiru, Sëñ Tuubaa moo ko dël Saalum. Sëñ Modou Moussa moo dël sëñ Basiiru Saalum. Sëñ Saliou mii, sëñ Modou Moussa moo ko yóbbu ca këram ga ca Mbuur, ne ko Saliou wëral kër gi. Sëñ Saliou wër kër gi ba mu daj, mu ne ko noo ko gisee? Mu ne ko sontu na de.
Sontu na de. Mu ne ko dama koy jaay de. Mu ne ko loo koy jaayee? Mu ne ko dama bëgg nga ne ma maag yow ñoo bokk baay. Mu ne ko ñoo bokk baay? Mu ne ko kër gaa ngoog. May ko kër ga, may ko taalibe ya. May taalibe ci sëñ Mourou Moussa lañ ko mujj a dégg. Am na mbooloo mu baree bari mu ñëw bàyyi ko ci gox tey benn bopp bëgg a jébbul sëñ Mourou Moussa, mooy leen dem leen ca sëñ diw ngeen jébbulu ci moom.
Déglu waxtaanu Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye déglu itam taaliqaat yi nga xam ni moom la ci teg moom sëñ Cheikh Bey, da ngay soxal dina fees ak bëgg Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te bëgg ku mel ni Cheikh Mouhamadul Moustapha yokkute la ci zahir ak ci baatin. Bu ko defee kon li mu wax kenn du ci dolli dara, masha Allah, lépp leer na. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem rek moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye yàlla nañu Yàlla saxal ci doon ay taalibeem ak bëgg ko dëgg-dëgg bëgg ci darajee Xaadimu Rasuul. Ko defee nag mbokk yi, am na loo xam ne dañ ko war a waxtaane, section bi am na loo xam ne daf ko war a waxtaane. Sëñ Ndiaye Guèye mi ngi nii moom it teewal fi Ahibahil Khadim am naa suyux ak mboolem kilifa yim dendal. Te loolu lépp dañuy jàpp ne rek liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha la, ndax mbooloo mi nu ñu leen mën a nose bañ mën a ànd boole seeni am-am, boole seeni man-man, boole seeni kattan ba mën a liggéeyal Cheikh Mouhamadul Moustapha rek, kon bu boobaa ma nga ca yoon wa. Ndax kat nañu bàyyi xel ni la waykat ba waxan rek, yaa Moustapha yaa man ilayhi yumaalu antal hilaalu falil hilaali falil hilaalu kamaalu. Booba moom mi ngi wax Cheikh Mouhamadul Moustapha mii fi nekk, daan ni yow Cheikh Mouhamadul Moustapha day yow weer wu ndaw nga, yow mi nga xam ni yow la nit ñi jeng jëm ci yow, te weer wu ndaw de lu mu yàgg-yàgg day daal di nekk hila, day nekk rek badr mat, nekk weeru mat sëkk. Cheikh Mouhamadul Moustapha mii kon mooy moomee rek. Kon lépp luñ mën a def ba àndandoo ba liggéeyal ko rek, kon nañu leer ni booba dañ la aaya bay wax rek, ñi nga xam ne dañoo gëm ba noppi góorgóorlu topp tànki mag ña, suñ borom da leen di daal di gàttandu eggale leen ca mag ña. Kon ñii fi nekk muy Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy mu mag ma, waaye ñi nga xam ne ñoo fas yéenee ànd ak moom dox itam moo ñoom ñooy mag ña nga xam ne ñoo ànd nag Cheikh Mouhamadul Moustapha rek. Kon yal nañu Yàlla doole boole defal tawféex. Bis bi li nga xam ne moom moo ciy ñaan yàlla na ko suñu borom nangu. Luñ fi mas a jàng ak jotaay yeeg yëpp yàlla na nekk yokkute ci zahir ak ci baatin. Ñi ngi sant ñëpp ci turu ki nga xam ne mooy kilifa ak section bi muy Baye Serigne Diop Makhtar, waaye di sant itam bu baax a baax, di nuyoo itam ci turu Sëñ Ndiaye Guèye. Bu ko defee nag delloowaat leen kàddu bi, di sant bu baax a baax bala may teg itam, ndax kat Baye Cheikh Fall mii wax dëgg Yàlla tey jii bu ñu deman fee Cheikh sa dajee, yaakaar naa mbooloo mu baree baree bari teew na fa. Lu ko waral moom dafa bëgg sëriñ bi. Ni dafa jóge ci Baye Serigne Diop Makhtar mi nga xam ni moom mooy section bi, te daf ma sàkku itam ma defaale ko kàddu yi Alxaaji Serigne Mbacke Gueye Ngàcc muy sëñ Ndiaye Gueye mi mu doon benn kàddu. Kon ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow, di leen siyaare ñëpp, mooy ñi nga xam ne ñoom nga bokkal bis bi ci ay mbokk, ci ay rakk, moo xam ñuy jigéen moo xam ñuy góor. Waa section bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant bu baax, di la ndokkeel ci bis bii, waaye di leen ci ndokkeel yéen ñëpp itam nag, di ci ànd ak yéen itam ànd mu rafet, di rafetlu seen taxawaay ci biir section bi, waaye di rafetlu seen taxawaay itam ci ànd gi ngeen ànd ak Alxaaji Sëriñ Mbàkke Gueye Ngàcc. Di la seedeel mbooloo mi day nii ñii nga xam ne ñoom lañ fekk ci tey jii, ñoom de xawmuñu la maam ya nekke wan, ñun dañuy jàpp ne ñoom dañuy jàpp ni fa ñu toll wan ñoom fa lañ tàmbalee, fa ñu yeman fa lañ tàmbalee. Ndax sëriñ bii nga xam ne mooy Baye Cheikh Fall Murit, yaakaar naa Baye Sëriñ mën na koo seede ci pëstéefam ak pas-pasam ci liggéeyu section bi, waaye sëñ Ndiaye Guèye mais itam mën na koo seede ci pëstéefam ak pas-pasam ak ànd gi nga xam ne moom la ànd ak moom ci ñuy liggéey ci Ahibahil Khadim am naa suyoo sas yu bari di tegu ci loosam.
Sas yu baree bari di tegu ci loosam, nga xam ne du noppalu, par semaine la wala par weer, jamono ju ne moom mii mu koy béy ci kattanu boppam ak mani boppam ak itam jàppale goo xam ni mbooloo mi aju ci moom te ay rakkam ak i mbokkam di ko ci jàppale. Ci biir loolu nag kon ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom, nañ xam ne moom mii dafa am lu tegu ci moom lu rëy. Nuñ ko mën a àndandoo ba gën koo mën a jàppale ba mu gën a mën a jékku ndigal, loolu mooy bëgg-bëggam, loolu mooy pas-pasam, loolu itam mooy li nga xam ni moom moo koy dundal. Loolu nag bu ko defan ci genn wet rek doy na, waaye moom li gën a yéeme, bàyyi sëriñ mais mën na koo seede. Yaakaar naa quartier bii mu bokk itam mën nañ koo seede, muy borom Pastef, waaye ñi mu bokkal ñëpp noonu lañ mel. Kenn koo ci yëkkati rek noonu la mel, ñoom ñëpp. Damay bañ a tudd nag di bàyyi kenn, waaye ñoom ñëpp waa section bi ñu ngi leen di seede ci seen Pastef, seen pas-pas, ndax dañ naan mbooloo moom ka nekk ca bopp ba nu mu mel rek ñi ca des ñëpp noonu la ñuy mel. Te macha Allah, kon daal ñi ngi lay xamal ne waa section bi sant nañ la bu baax, sant nañ leen ci bis bi, ndax yaakaar naa ne itam ñor gu ngeen ñor waa section bi, ñor waa Ahibahil Khadim am naa suyux moo tax waral jataay bi. Jataay bi yàgg nañ fi te teel nañ fee ñëw, te kenn ku nekk am nga yitte, am nga liggéey, ndax ñoom ñee kenn amu ci jot. Kenn koo ci jël rek, kenn ku ci nekk rek am nga responsabilité yu nekk saw loos yu diis gann, waaye ñoom ñëpp dañ koo bàyyi ngir seen jëmm yu tedd yi. Waaye loolu lépp nag yéen a ko fàggul seen bopp. Seen pasteef mate na ko, seen pas-pas mate na ko, seenu bëgg Cheikh Mouhamadul Moustapha mate na ko. Nee nañ nag ñi ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, waaye pasteef bii nekk ci yéen ñi ngi leen di ñaanal seeni doom ak seeni sët ak seeni sëtaat yépp suñu borom rof ko ci ñoom, ba fépp foo xam si bëgg ngeen faa eggale liggéey bi te lottu ca, ñoom gone yooyee eggale ko ci daraje Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm bu baax a baax, di ñaan suñu borom ku fi teew suñu borom faj sa aajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, man de xawma lu wax sax tey, man xaw ma ko, xanaa xol bu sedd ak kontaan, ndax lii nga xam ni moo xew fii tey de, Yàlla ak sëñ Modou Moussa Mbacké Mame dong moo fi xew, ndaru Cheikh Fall mi dong de. Xam ngeen lii de sëñ Modou Moussa Mbacké Mame dong la, du leneen. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ci barke Cheikh Moussa Mbacké Mohamed. Man de Cheikh Moussa Mbacké Mohamed dong laa gëm, loolu rek laa xam, moom laa bëgg, moom laa nangu, bëgguma leneen, bëgguma feneen, foofu dong laa nekk, doy na ma sëkk. Képp koo xamante ni ànd na ma ak yow, man foofu laa nekk. Tey ndigal laa ci am, ndax ndigal li maa ngi ko jële ci sunuy kilifa, sunuy baay, mu jële ko ci baayam. Ba ma nekkee tamit suñ kilifa gi nga xam ni mooy Moustapha Ndiagne, nga xam ne mooy xalifa sëñ Maguette, loolu yi la ma digal ci lay dox, te moom it ci lay dox. Noo ngi ñaan képp ko ànd ak sëñ Maguette ci ginnaaw sëñ Maguette, ñun ñëpp na ànd gën a dox ci lii. Lii kat jar na lu ne, lii jar na lu ne, ndax it xol bu set daal mënut a weesu xol bu set. Maa ngi ñaan ci mbooloo mépp nag, ñëpp maa si ñaanal Cheikh Moussa Mbacké Mohamed, yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Moussa Mbacké Mohamed yàlla na fi yàgg te wér. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Danoo bëggoon a jël kàddu gi jox ko sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim mu santal la mbooloo, waaye Yàlla dogal na nekku fi. Waaye kenn ku ne daal soo mënoon a sukk fi yow sant la gërëm la, dinaa ko def. Sama xol sedd na guy. Noonu sama xol sedd nag, noonu la ñi nga xam ne ñoo di suñu kilifa seen xol sedd noonu, ñoo di suñu rekk noonu la seen xol sedd noonu. Noo ngi ñaan ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Yónnee ndaw teraanga ju bari ak cant gu bari, waaye lépp ñeel na ko. Cant googi moom la ñeel. Noo ngi sant organisateurs yi fi nekk yëpp ak social bi fi nekk yëpp. Kon noo ngi sant seen liggéey bi rafet na lool. Képp ku fi daal sant nañ la bu baax a baax. Xam naa nag li sëñ Fall wax dafa dul xaj, ndax nit ñi téyeti leen jaaruwul, waaye li ma ci mën a tënk rek muy lu gàtt. Muy sëñ Maguette bi muy ndaw lañ ko jox sëñ Mandumbe, mu fekk ko ca dëkku baayam, muy fee ca Kajoor, dëkk bu ñuy wax Kër Magay Ndaw. Ba mu fa jógee ànd ak sëñ Maguette ñu dem xabaan, ñu gor xabaan, nekk fa ak ku ñu wax sëriñ Maxaalikan di sunu maam moom itam. Ñu nekk fa ci ginnaaw sëñ Mandumbe, ak tënk rek laay wax. Sëñ Mandumbe, sëñ Maguette di koy liggéeyal ba jëmmi bis xol bi sedd guy ci moom, mu ne ko yow day li ma bëgg ci yow yéene la ko, mënuma ko, Sëriñ Touba mi teelul dara laa la yot. Daal jàpp ci loxoom yot ko Sëriñ Touba. Lii moo nu andu Daaru Xudoos nun ñii.
Ba mu dikkee mu jox ko sëñ Touba, mu ñaanal ko. Ci biir yoon woowu kër gi mi ngi nekkoon Jolof, fa ñuy wax ci yéen. Sama baay nee na sëñ Maguette nee na ko bi mu ànd ak sëñ Mandumbe, bi mu duggee ci kër gi, kër dóor dóor la, sàkketu ngeer. Bi mu ne cëpp yem ci Sëriñ Touba, sëñ Maguette moom dafa àgg suuf di raam, sëñ Mandumbe tiim ko di dox ñu wuti sëñ bi. Nee na ngërëmul Yàlla daanaa ko dégg, waaye bisu keroog la ma leer, ndax damaa dégg Sëriñ Touba ni comme ngërëmul Yàlla ngi di ñëw, mu ne toqi saam napp, ma xam ne loolu di kon wér na tey. Bi ñu demee ba ca kër sëñ bi, sëñ bi jël loxo bi di ko ñaanal, di ko ñaanal ba noppi ci moom, mu ne ko fii nga ma fekk de ba ngay dellu sa kër, kër Magay Ndaw, armeel yoo fi romb ñu leen mbugal, jéggal nañ leen ci sa daraja. Yoon yi nag bari na, damaa tënk rek, xam naa ci yetti yoon ba yent yi Njaareem la, ñaari Jolof la. Loolu lépp xam naa ko, ak yi nga xam ni sëñ Maguette boobu wàcc na ba dem ci këram ba jóge di seeti Sëriñ Touba. Jamono bi nga xamee nag loolu am na, mu daal di fas ci sëñ Touba ni sama sëriñ bii de, sëriñ Mandumbe de, mënatuma ko woon ginnaaw, xalaatuma ko, waaye bis bu ma wonee ginnaaw rek ma dem ci Sëriñ Touba, kenn mënu dox sama diggante ak Sëriñ Touba. Bi Yàlla dogalee loolu, Yàlla dogal Sëriñ Touba njëkk a wàcc sëñ Mandumbe, mu daal di ko yeesal ci Sëriñ Touba pas-pas boobu ci sëñ Modou Moustapha, mu yeesal ko pas-pas bi sëñ Modou Moustapha mi ñu doon waxtaane. Bi mu ko defee mu ànd ak sëñ Modou Moustapha di liggéey, di liggéey ba Yàlla dogal sëñ Mandumbe wàcc. Depuis sëñ Mandumbe wàcc, mu ànd ak sëñ Modou Moustapha di liggéey, di liggéey ba sëñ Modou Moustapha wàcc, mu dem ci Serigne Cheikh. Yetti ati Serigne Cheikh yu mu nekk xalifa sëñ Modou Moustapha, ci la Serigne Maguette wàccu liggéey. Daal di jël mbooloom mépp, gonem yëpp, jëbbaleen Serigne Cheikh, ne leen nag ëllëg nag bu kenn jàdd, na ñëpp topp ci ginnaaw Serigne Cheikh. Daal di jël taalibe yi mu yoroon lépp, daal ni leen kenn ku ne wutub sëriñ, ndax taalibe du yorub sëriñ, taalibe day tardeel ab sëriñ, bëggumay taalibe, mbooloo la ko Sëriñ Tuubaa booleloo, waaye ñëpp da leen a yëwi.